Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy revue de presse bi, dooree ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bi di Stade yéenekaay. Moom dafa ñëw ci liste gaynde yi nga xamante ni kii di sélectionneur bi war na koo génnee filee ki fan yu néew. Muy xam le ne de 18 gaynde ñoom xam nañu seen place, wóor na leen ne dinañu dem ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, assuré nañu maanaam seen place ci liste boobule. Kon mu des juróom-ñett ci ay gaynde yoo xamante ne ñoom war nañu xëccoo li nga xamante ni mooy seen place. Kon maanaam bu dee liste bi 26 joueurs la te 18 ñoom assuré nañu seen place, am na juróom-ñett yoo xamante ni ñoom ñoo war a xeex place yooyu. Moo xam ay gan lay doon wala boog ay retour lay doon, ak lu mën a xew daal, juróom-ñetti place yooyu moom fi mu ne nii xëccoo lay doon ci biir joueurs yi. Beneen mbir bi, nee na am na sept cadres yoo xamante ni dañu delluwaat ci Coupe du monde ba, maanaam juróom-ñaar ci ay gaynde ñoo ngi fi ñoo xam ne de demoon nañu ci mondial ba le passé ci atum 2018 de. Kon bii mooy nekk seen ñaareelu Coupe du monde boo xam ne dinañu ca dem. Kayit xibaar bi ñëw na ba tey ci li nga xamante ni mooy mondial boobu ak Iliman Ndiaye bi nga xam ne dañu ko ci laaj, moom mi football fële ca Sheffield United. Laaj nañ ko ci ban anam lay waajale lii Coupe du monde bi. Nee na moom daal fi mu ne nii dara defut ko lu dul liggéey. Mu ngi liggéey de, mu ngi koy préparé nag, mu ngi liggéey bu baax a baax ak clubam. Su ko defee leneen li war a ñëw day ñëw naturellement. Iliman Ndiaye xam ngeen ko, moom performance mi sax feeñ na ci liggéey boobu muy wax, ndax kat mu ngi marqué ay but ak équipe moom boobu di Sheffield United. Kayit xibaar bi ñëw na ba tey ci li nga xamante ni mooy CAN Beach Soccer bi nga xam ne tey ji dañuy amal final bi mu war a dox diggante Sénégal ak Égypte. Sénégal nee na jege na lool ngir am li nga xamante ni mooy juróom-ñaareelu titre am ci li nga xamante ni mooy CAN Beach Soccer. Kon tey jii mën nañu wax ne bu benn waxtu tegalee 30 ci ay simili ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy final boobule. Ba tey jii journal bi ñëw na ci li nga xamante ni mooy wàllum Ligue des champions bi nga xam ne équipe bu espagnol yi, parce que ñëpp dañu leen wàccee ba mu des kenn. Real Madrid mooy benn équipe bu ca des, ndax Barcelone, Atlético ak FC Séville yëpp dañu leen dal di génne ci compétition bi, maanaam éliminé nañu leen. Muy xamle ne mbaaru li nga xamante ne mooy niveau La Liga bi dafa dal di wàcc. Tontu li mooy déedéet, niveau La Liga bi wàccul de, ndax kat bu ñuy xool diggante daaw ak ren, mën nañu wax ne daaw rek parce que équipe bu La Liga yëpp balaa ñu àgg ci ay quart de finale ak demi finale fekk na ñoom ñëpp éliminé nañu leen. Mën nañu wax ne dëkk bi ëppoon ay représentants muy English Premier League bi, seen équipe ñoo ëppoon foofule, te bu ñuy wax xool benn équipe bu espagnol moo leen wàccee ñoom ñëpp. Kon li niveau bi wàccul, voilà, donte ne benn équipe képp bu La Liga moo des ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions boobu, compétition bu moo demee noonu. Gannaaw loolu dañuy ñëw ci beneen kayiti xibaar muy Record bi nga xamante ni moom dafa ñëw ba tey ci wàccaay gaynde yi. Mu ngi xam le ne day ministre bi daal dinay génn budget wu toll ci 10 millions, 14 milliards moo ci daal di aju, maanaam 14 milliards ci franc CFA mooy li nga xamante ne mooy budget bi nga xam ne dégg nga maam dinañu ko génnee ngir war a jublu ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobule. Ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy final beach soccer boobu nga xam ne war na dox diggante Sénégal ak Égypte. Mu ne ki nga xam ne mooy gardien de but bi di capitaine de Alseyni Ndiaye ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Mandione Diagne, ñoom fi mu ne nii kat seen ak bokk ci li nga xamante ne mooy final boobu dara wóoragu ci. Kii di xibaar bi ñëw na ba tey ci li nga xamante ne mooy poste latéral gauche bi nga xamante ne jamono bi ci équipe nationale bi am na coow, ndax kat ka ko daan football te muy Saliou Ciss, ba fii ñuy waxee ay mbiram leerul, maanaam amagul li nga xam ne mooy club. Fi mu ne nii jortu nañu ne du mën a dem ci mondial ba. Nee na dafa poste la boo xamante ne fi mu ne nii amul borom de, voilà, poste bu wéet la. Kan moo ko war a occupé? Loolu moom mooy li nga xamante ne mooy question bi. Ñi nga xamante ñoo di Guédiawaye Football Club war nañu jouer ak Sonacos. Loolu nag moom troisième journée lay doon ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi, maanaam troisième journée avancée lay doon ci diggante ñaari équipe yooyu. Ñëw na tam ci match bi nga xam ne war na dox diggante Tottenham ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Olympique de Marseille, muy dégg nga journée bu mujj ci wàllum Ligue des champions ci phase de poule yi. Nee na loolu de final la, final la boo xam ne mu ngi ci bopp ñëpp te accès gul. Voilà, match bi nga xam ne war na dox diggante Tottenham ak Olympique de Marseille nga xam ne képp ku ca gagné yaay qualifié. Nee na match la boo xam ne donte ne accès gul, fi mu ne ni mu ngi ci bopp ñëpp, ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Buñ jógee foofu nag dañuy dem fële nga xam ne mooy ca Angleterre. Daily Express moom dal dinay ñëw ci Europa League bi ak équipe bu anglais yi nga xam ne wane nañ ci seen bopp ni ki démb. Waaye ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy coow li xew diggante kii di Jurgen Klopp ak arbitre yi gannaaw match bi doxoon diggante Man City ak Liverpool. Kii di Jurgen Klopp ne nañu dafa dal di dem ci arbitre assistant bi, dal di ko yuuxu, voilà, attaqué ko, dégg nga. Loolu nag nekkoon mbir moo xamante ni waroon nañ ko ci atte, waaye nag li nga xamante ne mooy daan yi du dara lu dul 30 000 d'euros yi nga xam ne war na koo fay, wala 30 000 de livres sterling yi nga xam ne moom la ñu ko teg comme ay daan. Moom loolu la war a fay, waaye dina continuer di def li nga xamante ne mooy liggéeyam ak équipe boobu. Léegi nag mu nekk àtte boo xam ne xëy na njorto woon nañu ne dina gën a diis, waaye nag moom am na chance ndax xaalis képp la ñu ko dal di daan. Ñëw na tam ci li nga xamante ni moo xew comme ni leen ko waxee ci Europa League bi. Nee na Manchester United dafa dal di door ñi de Sheriff Tiraspol. Cristiano Ronaldo back in the team, ba noppi tam back li nga xamante ne mooy ci góol yi, maanaam Cristiano dafa dellu si ci groupe bi ba noppi ñëw tam dal di marqué waat but ci li nga xamante ne mooy jongante googu. Loolu nag dafa nekk loo xam ne am na solo. Waaye ñi nga xamante ñoo de PSV Eindhoven ñoom dañoo dal di daan ñii di waa Arsenal 2 bal ci dara. Foofu itam ñu gis ñi nga xamante ni ñoo di West Ham United am ndam 1 bal ci dara seen diggante club bi nga xamante ne mooy Silkeborg, benn penalty boo xamante ni kii di Lanzini moo ko dal di marqué.
Bu jógee foofu dañuy dem France ak kii di xibaar bi L'équipe. Moom nag dafa ñëw ci Nantes gi nga xam ne ni ki démb da doon joué moom itam ci Europa League bi. Nee na Nantes leeral na ëllëgam de, day des ci li nga xamante ne mooy compétition européen yi gannaaw victoire bi nga xam ne am na ko ni ki démb. Fi mu ne nii kay dina fexe jël seconde ci groupe am, su ko defee mu joué ci li nga xamante ne mooy play off yi, muy barrage yi, wala mu fekkante ne gis na ne loolu mënul nekk, moom dina dem ci li nga xamante ne mooy Ligue conférence bi. Waaye lu mën a xew moom dina dem ci ñaari compétition yi, benn muy des ci Europa League bi wala mu dem ci Conference League ba. Loolu li muy wane mooy dina continuer di des ci li nga xamante ne mooy compétition européenne. Ñoom waa Nantes, li leen ko may nag mooy ndam li nga xam ne am nañ ko niki démb. Kay di xibaar bi di Sport, ci Espagne la ñuy dem. Moom dafa ñëw ci Barcelone gannaaw élimination bi nga xam ne dal na seen kaw ci wàllum Ligue des Champions. Njiiti amal nañu am ndaje dal di dëggal li nga xamante ni mooy seen gëm-gëm ci ki nga xamante ni mooy Xavi. Nee na dañuy wëy di jox loxo Xavi, di ko jàppale ci projet yi nga xam ne ci la nekk, ndax gëm nañu ko ba léegi. Voilà, kon Xavi du dem, day continuer li nga xamante ne mooy liggéeyam. Lenn nag lañ koy xaar ci moom, la ñuy xaar ci moom mooy mu dal di yëkkati li nga xamante ne mooy niveau équipe bi, dal di jubbanti mbir, tegaat ko ci yoon. Loolu moom ñoo ngi koy xaar ci moom, waaye ñoom dinañu def li nga xamante ne moo leen war, mooy dinañu ko jàppale. Ci janvier bii ñu dëkk mal dinañu indiwaat yeneen joueur, dinañu signé lum néew néew ñaari joueur dinañu ko indi ci équipe boobu di Barcelone. Waaye ànd ak loolu dinañu tàmbali li nga xamante ne mooy négociation yi ngir daal di fexe génnee ki nga xamante ne mooy Gerard Piqué ak Jordi Alba ci équipe boobu di Barcelone. Voilà, ñaari joueurs yi ñoom Barcelone dinañu commencé négociation yi, su ko defee ñu daal di préparer li nga xamante ne mooy seen départ ci weer yi ñu dëkkmal. Voilà, ba tey ñi nga xamante ne ñoo di Barcelone googu la ñuy des ba tey. Ki nga xamante ne mooy Xavi dafa bëgg a gagné li nga xamante ni mooy li ko dese ci ay match balaa ñuy dem ci Coupe du monde bi. Voilà, loolu nag dina nekk loo xam ne dina delloosiwaat confiance bi. Match yi des yépp fileeg ñu dem ci mondial bi, kii di Xavi daf ko bëgg a gagné. Loolu tam kayit xibaar daal dina koy indi. Mu ne 365 jours la bi nga ki nga xamante ne mooy Koeman jógee na fi ak léegi, maanaam atum lëmm la. Waaye gis nañu ne ba tey kat li nga xamante ne mooy problème Barcelone yi jeexul. Ñoom ñëpp waxoon nañu ne Koeman mooy problème Barça, waaye nee na at la de gannaaw bi mu fa jógee ak léegi, te ba tey problème yaa ngi wëy, te sa ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman nekk ko fi. Kon est-ce que problème bi Koeman la woon? Loolu moom question la. Ba tey kii di xibaar bi mu ngi wax ne ki nga xamante ne moom la ñuy wax Alexandre Balde dañu ko dal di woo ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Espagne, ci li nga xamante ne moom la ñu tuddee pré-liste, muy liste bu njëkk bi nga xamante ne joueurs yu bëree bëri la ñuy jël, waaye war a amalaat li nga xamante ne mooy segg gi. Ñu séentu ne amaana dina am joueurs yoo xamante ne duñ ca bokk, maanaam ci segg gu mujj ga, ndax ki nga xamante ne mooy Alexandre Balde dina am, dégg nga maam, chance ngir bokk ci liste bay dem ca mondial ba am déet. Li mën a xew daal mooy li pré-liste bi, muy liste bu njëkk bi moom kii di Luis Enrique daal dina ko ciy boole. Bu jógee foofu dañuy dem ci Mundo Deportivo. Moom nag dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy plan wu Barcelone. Voilà, gannaaw bi nga xamante ni kat dañoo échec ci wàllum Ligue des champions bi, nee na fi mu ne nii plan bi lenn rek la, mooy continuer di maintenir li nga xamante ne mooy projet bi ñu nekkoon. Xavi continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xamante ne tàmbali woon na ko, donte ne gis nañu ne kat disaster moo am, maanaam daal musiba moo leen dal ci wàllum Ligue des champions, ndax li jot a xew kenn séentuwu ko woon. Mu ngi xam ne kat fi mu ne nii lenn rek mooy li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg bi, fexe gagné li nga xamante ne mooy championnat bi te muy La Liga, wala boog li nga xamante ne mooy ay coupe bi nga xamante ne dal dina ci dugg, muy Coupe du Roi, wala sax li nga xamante ne mooy Ligue Europa. Ndax kat nee na projet yi dafa ànd ak li nga xamante ne mooy gagné ay trophée. Projet yi li ñuy lu muy sakkan sakkan, gagné ay trophée daf ci dal di bokk. Moo tax lu ñu def dinañu fexe gagné li nga xamante ne mooy trophée ci année bi, maanaam ñu bañ a daal def li nga xamante ne moom la ñu tuddee année blanche. Loolu kayiti xibaar bi di Mundo Deportivo dal dina koy indi. Nee na club bi dina fexe signé li nga xamante ne mooy ab latéral droite ak ab milieu de terrain ci li nga xamante ne mooy mois de janvier bii ñu dëkk mal. Loolu tam kayiti xibaar bi dal dina koy biral. Kayit xibaar bi di Marca moom dafa ñëw ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Endrick, di benn xale boo xam ne kat ab brésilien la di football, nekk fukk am 16 at, te club yu bari di ko topp ci jamono bi. Mu ngi xam ne nañu di waa Real Madrid dinañu def benn offre bu officiel ci fan yi ñu dëkkmal, ndax kat ñoom yëg nañu ne Paris Saint-Germain dañoo bëgg boy bi, te ñoom nag dañu leen bëgg a waaxu ngir war a mën a def li nga xamante ne mooy offre bu am solo ci fan yi ñu dëkkmal. Su ko defee ñu mën a signé boy bi. Moom nag du mën a ñëw Europe léegi de. Moom kay lu mu néew néew bu dee benn jàpp 2 at dana ko def foofu la ci Brésil balaa muy ñëw, ndax nee nañu 16 ans la am, te balaa génn dëkk boobu lu mu def dina am 18 soog a mën a ñëw Europe. Maanaam saison 2024 2025 ci la ñuy séntu ne amaan na dina war a mën a jógee foofu la ci Brésil dal di ñëw Europe. Waaye nag léegi la ñu ko bëgg signé ñoom, comme nañu ko defee woon ak Vinicius ak ki nga xam ne mooy Rodrigo. Fan yi ñu dëkkmal ñoom waa Real dinañu def li nga xamante ne mooy offre ngir war a mën a teg loxo ci booy boobu ñuy wax Endrick. Kayit xibaar bi di Marca moo ci dal di ñëw. Bu dee AS nag moom dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy renouveler bi nga xamante ni kii di Vinicius dal na ko renouveler li nga xamante ni mooy contrat am, prolongé na de, dina yokk nañu contrat ba 2027. Nee na ki nga xamante mooy Vinicius sax moom yàgg nañu yokk li nga xam ne mooy salaire am depuis mois de juillet passé ba léegi, moom mu ngi fayee ko salaire bu ëpp ba mu doon jot. Waaye nag li nga xamante ni mooy prolongation bi moom mu ngi soog a xew, yokk nañu li nga xamante ne mooy contrat bi ba 2027, maanaam 5 at parce que ci suñu kanam kii di Vinicius dina ko defaat foofu la ci équipe boobu di Real Madrid. Moom nag nee na am na mbégte lool te gëm na ne dina gën a yàgg ci équipe boobu nga xam ne mooy Real Madrid, moom kii di Vinicius Junior.
Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fële ca Italie ak di xibaar bi La Gazzetta dello Sport. Moom nag dafa ñëw ci mbirum ki nga xamante ni nag mooy Antonio Conte bi nga xam ne mooy tàggat Tottenham ci jamono bi. Ñu ngi séntu mu amal retour am foofu nga xamante ni mooy ca Juventus. Juventus gi nga xam ne kat dañu leen a éliminé ci Ligue des Champions, waaye ki nga xamante ne mooy Allegri mooy continuer di wéyal liggéey bi. Waaye fi mu ne nii, li nga xamante ne moom la ñii di waa Juve bëgg mooy ki nga xamante ne mooy Antonio Conte daal di dellusiwaat ci équipe boobu, ndax bu ngeen di fàttale ko, ay jamono yoroon na ko, doon dafa def ay résultats yu baax. Te ñoom nag nañu xam nañu ne ki nga xamante ne mooy Conte, contrat ak Tottenham dafa war a jeex ci saison bi. Bu jeexee, maanaam bi mooy année bu mujj ak équipe boobu la di Tottenham, ndax prolongé gul. Ñoom nag dinañu def pexe ngir ki nga xamante ne mooy Conte daal di dellusiwaat ci Juve. Su ko defee, ñu daal di dàq ki nga xamante ne mooy Allegri, daal di koy jox kii di Antonio Conte. Kii di xibaar bi di Gazzetta dello Sport moo ci daal di ñëw. Bu di Corriere dello Sport, moom ci Europa League la ñëw. Mu nga xam ne kat équipe bu Italie kat niki démb mën nañu wax ne guddi gu neex la ci ñoom, ndax kat bu ñuy xool équipe bu mel ne AS Roma, moom dafa dal di am victoire 2 bal ci 1 contre ñi di waa HJK Helsinki. Loolu nag may leen fi mu ne ñu gën a besal seen yaakaar ak gëm-gëm ci ëllëgu li nga xamante ni mooy compétition boobu di Europa League. Waaye ñi nga xamante ñoo di Lazio, ñoom itam dal di dóor ñi nga xamante ñoo di Midtjylland. Foofu itam 2 bal ci 1 moo fa dal di xew. Nee na Lazio fi mu ne nii, bu ñuy xool, ñoom ñoo jiitu ci li nga xamante ne mooy seen poule. Nee ni Tammy Abraham ak El Shaarawy ñoo may ndam ñi nga xamante ñoo di waa AS Roma. Fi mu ne nii, ki nga xamante ne mooy José Mourinho, fu mu jaar dina dóor ki nga xamante ne mooy Ludogorets. Ludogorets la war a am ci journée bu mujj bi su bëggee qualifié, kon faw mu door ñii di waa Ludogorets. Milenkovic moom nag ak Pedro, Pedro xam ngeen ko, ancien joueur Barcelone, ñoom ñoo jàpp ci victoire bi nga xamante ne ñii di Lazio am nañu ko. Foofu itam bu ñuy xool ki nga xamante ne mooy kii di Maurizio Sarri, lenn rek la soxla, mooy benn poñ. Benn poñ képp la soxla contre ñii di waa Feyenoord Rotterdam. Su ko defee, moom mu daal di qualifié directement ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yi. Kon loolu lañ gënoon mën a jàppal ci li nga xamante ne mooy journal yi foofu la ca bitim réew ak sax fii ci biir réew mi. Ñu leen di wax ngeen woy di abonné, di partager seen gis-gis nag, ñu ngi koy xaar ci commentaire yi.